Assane.
Waaw, ñu ngi ziar.
Ñu lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Arigato.
Lii tey la ñaata ci weer bi?
Tey la.
Tey la 4.
Waaw.
4 août.
Tey la 4 août 2026.
2026.
Waaw.
Waaw, lii mooy machine yi ma doon wax gars yi, lii suma gannaaw kër la.
Waaw.
Dama ko bëgg a pompe nii, xam nga tey lii dafa sës ci kër gi quoi. Te clôturé gu ma ko.
Waaw.
Léegi nag boo ko bàyyee nii rek ñax mi da ciy bëri, waaye boo ko pompé nii, lii raafal la, raafal. Kii la ñuy wax raafal.
Mooy raafal bi.
Waaw, boo ko pompé nii léppay dee. Waaw, moo tax dañ koy pompe nii rek, bu ñu ko pompé.
Waaw.
Incha Allah yëppay dee, yëpp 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 yëpp.
Moom du bàyyi dara.
Fii day leer nañ nañ nañ. Waaw, tey tool baa ngi nii.
Waaw.
Dafa am loo xam ne jaboot mënu ko, mooy tawate. Comme mënoo tawate yow muy jaboot, te fii ci sa moomeef la bokk. Te nit ñaa ngi nii di fi yeew seen bëy, te jur gaa kii nga tool baa ngi nii. Lañ lay yàqal yëpp mënoo koo tawate.
Déedéet.
Léegi nag boo ko pompé nii, bu ko defee mu ñax mi yëpp dee, ndax mbuum la, mbuum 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 la. Waaw, kon nag jaboot mënta tawate. Mag ñi fa ñu wax ñu ne borom njaboot gu ne boo rombee ci pénc ñu saam na ko gàcc, jëlal saam. Moo tax nag ñun comme baaxuwuñ tawate, ñu def ko nii rek. Buñ ko defee nii, incha Allah ñax mi léppay dee. ci Buñ toll ni 2 fan 3 fan boo ñëwee, da ngay fekk ñax mi yëpp dee.
Léppay dee. Lépp dee.
Waaw, loolu moo ciy suñu jubluwaay incha Allah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di barikàllal ñëpp, di leen wax ne ñu ngi ci tool yi. Alhamdulilah, démb moom fii taw la fi fanaane ba bët set. Ñu ngi barikàllal ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di barikàllal ñëpp, di wax Seydi Assane.
Waaw.
Lañ daan wax rek la ñuy wax. Liggéey rayut ndaw.
Déedéet.
Liggéey rayut as gor. Maanaam am Yàlla bind ko ci jëyëb.
Déedéet.
Waaye ku liggéey, Yàlla jox la mbalaan moo xam ne da nga ko mën a sàngoo. Da nga mos dara. Ay millions du ñëpp koy dajale. Am na ñoo xam ne danañ dund ba dee duñ téye takkam million.
Mukk.
Yaa ngi dégg? Waaye nag Yàlla dana leen jox sutura soo xam ne ku leen gis yaakaar ne ñii li ñu amee du jeex. Loolu mooy malaanam sutura. Yàlla nañu ko Yàlla sàng moo te du fëq, du ràpp, du xotteeku. Màggal gi passé na ci jàmm. Ñu ngi dëgmal gàmmu gi.
Incha Allah.
Incha Allahu ñu ngi wax gaa yi na leen na ñëpp bokk góorgóorlu. Ñi nga xam ne ni ñooy ay bokk, nañ fexe di ànd. Ay bokk ànd rek leen jig. Ay bokk ànd rek leen jig. Te gis nga nit ku ne boo ànd ak ña nga bokkat, am nga ñoo xam ne ni yaa ngi ànd ak ñoom di jëflante ak ñoom ci lu ne. Te na nga def ba ànd ak ña nga àndat, boo ko defee rek ànd ak say bokk.
Wallaay.
Yaa ngi dégg? Ànd faw ñi faw am ku tëdd am ñu yëg.
Waaw.
Loolu nag famille bu ne dana am ku ko ci Yàlla def. Waaye nag bu mu la tax a binni, bu mu la tax a yore ba jën gannaaw, bu mu la tax a boddi, ndax loolu baaxul. Ñu bokk nañ ànd, ndax ku ci ne am li ma wax rek, ku ci ne am nga koo xam ne ni yaa ngi ko def, jël ko def ko sa xarit muy intime. Te nag ña nga bokkal ndey ak baay mënoo ci ñoom dara, ña nga bokkal baay mënoo ak ñoom dara. Te ku ci ne ña nga bokkal, fexeel ba bu kenn bu sa ndey yàq seen diggante, bu kenn yàq seen diggante ñoom, ndax mbokk Yàllaa koy boole. Loolu ñu ngi ciy ñaax ñëpp, di leen wax ne mbooloo mooy doole. Mag ñi fa ñu wax ñu ne ñaari ngemb ci néeg luñ songu daanuñ ko fañ jubut wala fañ naxante. Waxuma laa ñetti ngemb, ñeenti ngemb, luñ bëgg a def def ko, luñ bëgg a def rek def ko. Ànd nag jafe na, te fu ñu toll ne ànd yi ma gis nii yëpp jigéen a koy tàggale.
Waaw, bëri na.
Yéen ngeen nekk ay góor, ay doom ci kër, bokk ndey ak baay, ay jabar ñëw xaajale leen. Loolu képp war na, ñëpp war nañ ko bañ. Ñu ngi leen di ñaax ci loolu, nañ nit ñi fexe ànd. Ànd nag balaa neex kilifaay ba lii kile ba lii la ngeen fexe dajee ànd. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. La ci toppee xaw naa guddi, ñu ngi ñëw ci garabu alhamdulilah bi. Am nañ ko, liggéey nañ ko. Képp koo xam ne da nga néew kat, néew doole ci wàllu sëy, coupé ko. Képp ku néew doole ci wàllu sëy, dañ la caay faj ba nga wér ci alhamdulilah ji. Wala ku xam dem na mënoon naa sëy wala dem na ba dara doxatu ci moom, dañ koy faj. Hémorroïde nu mën a mel ci nit ki, bu génnee ci picc ci suuf, wala ngay dem toilette muy génn direct, wala ngay seere, wala sa ndigg di métti, sa tànk yi di tàng, awra bi di dellu, boo lekkee du gaaw a res, wala nga tëdd mel ne fañ la duma ba sa yaram yi tas, loolu hémorroïde moo koy def. Hémorroïde bu la jàppee dëgg, da nga jiiñ ne fañ la liggéey wala fa nga xamee rab, fekk hémorroïde rek la. Jëf ju bon jooju laay def nit. Am nañ ko, nu mën a mel dañ koy faj ba mu wér. Numéro bi 77 la, 702 79 79. Ndoxu siti nu mën a mel ci nit ki, traitement wu 2 weer lañ ciy joxe.
Pour mu jeex ci yow am na numéro bi 77 la 702 79 79. Prostate mooy ñi nga xam ne dañu tuur ndox, tuuram ndox mi di dagg, wala nga xam ne dangay saf saf tuur ndox léegi dem dara du génn, wala nga saf saf saw balaa ngay dem saw sa bopp, loolu prostate la. Dañ koy faj ba mu wér incha Allah. Juróomi cin lañ ciy joxe, juróomi cin doo ko ci jël mu jeex incha Allah. Dañ koy faj ba mu wér. Sawlal nu mën a mel dañ koy faj ba wér. Ay bët bu lëndëmee wala muy métti wala muy fulu dañ koy faj ba tey incha Allah. Ak leneen loo xam ne mënuñ ko wax. Képp ku soxla rek na nga oote ci numéro bi 77 la 702 79 79. Assane.
Waaw.
Kanaa léegi ñeme nga de.
Waaw.
Sa gerte gi jëlal.
Gerte léegi waaw.
Ñeme nga.
Waaw.
Lii de moom xanaa yaakaar naa ne fu ñu toll nii moom machine dootu ci dugg.
Déedéet, incha Allah.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla moom seppi rek. Seppi rek.
Kese.
Waaw, njéef gu ndaw gaa ne tey nga ko doon dolli lan urée.
Urée waaw.
Waaw, bon nag mu ngi noonu, dugub ji moom am na ci loo xam ne dootuñ ko laal.
Saye waaw.
Saye. Bon nag commencé nañ ko ci alhamdulilah, Yàlla nañ ko àggale ci rabbil alamina.
Incha Allah, amin.
Ku commencé Yàlla nga àggale.
Amin waay.
Ñu ngi woo gaay yëpp di leen wax ne leen numéro jigéen ju taxaw, góor goo xam ne dafa të am doom ak jabaram dañ koy faj. Képp koo xam ne dem nga bañ la ne sa mën niw dafa oyof, say wallax njaan dunduñ, boo ñëwee ñu fajal la ko ba nga wér, nga dem mën a am doom incha Allah. Jigéen ji nga xam ne day ëmb muy tuuru, wala heure bu ëmbee gént te ka muy gént daf koy won ay bokkam, benn muy magam bu bokka ndey ak baay, wala rakkam buy bokka ndey ak baay, wala nijaay bu bokka ndey, loolu caay-caay koy def. Loolu dañ koy traité ci moom ba mu jeex tàkk incha Allah. Bon nag ñu ngi oon nit ñi ci nañ ñëw ci yi nga xam ne nii ñu ngi ciy dimbaleeg jaam Yàlla yi. Képp ko xam ne nii tam liggéey nañ la ba sa yaram yàqu, wala nga tëju ci wàllu wërsëg, wala mënatoo réaliser dara, boo ñëwee ñu dindi ko ba mu jeex takk ci sa yaram incha Allah. Waaw, ñu ngi leen di oo ci loolu. Numéro bi 77 la 702 79 79. Bon nag ñu ngi ci pompe bi nii Assane.
Waaw.
Seydi Assane.
Waaw.
Ba tey pompe bii ku ko soxla, boo ñu ooyee gis nga ko, boo ñu ooyee ci numéro bi 77 77 702 79 79 incha Allah danañ la ko jaay, livré la ko incha Allah.
Waaw.
Bon nag gis nga ko mu ngi nii.
Te électrique la.
Électrique la, da ngay balancer rek waaw. Assane, fii tey maa ngi jënd benn naajo Sokone.
Waaw.
Naajo bu neex la, xam naa ne incha Allah bu Yàlla dogalee ba ñax mi yëpp dee.
Waaw.
Moom naajo lañ ciy def moom naajo.
Incha Allah.
Waaw, naajo boobu moom Sokone laa ko jëndee tey, dama demoon Sokone.
Waaw.
Waaye incha Allah fas nañu ne daal bu Yàlla dogalee, bu ko Yàlla dindee ñax mi ba mu kii.
Incha Allah.
Waaw, waruñ ko bàyyi mu yàqu, dañ fi def naajo rek.
Waaw.
Naajo moom baax na lool.
Baax na moom.
Waaw.
Baax na trop.
Waaw, naajo baax na lool. Ndax naajo tegaay la.
Waaw, tegaay la sax.
Waaw. Li ma wax rek, numéro bi ku ko pompe bi ku ci soxla rek nag ñu oo 77 la 702 79 79. Xam nga Assane, lii amul coono.
Déedéet, amul coono.
Bu dee gerte nii la, nii ngay pompé rek incha Allah.
Te machine daa gaaw sax.
Waaw, machine bi dafa gaaw, dafa efficace. Waaw, aja baax na Assane, mën nga coupé.
Aywa, jërëjëf.
Waaw.